Ayca, jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñu ngi amaat mbégte bu baax ak contentement di jàkkaarloo ak yéen. Di nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal ñu faatu Yàlla yërëm xaar leen aljana, ñu tawat Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete ginnaaw Yàlla na fi Yàlla génnee bañ dellu si waat seen biir. Di leen ko defal comme ni leen ko daan defalee ak yéen ñi ngeen xamante ni yéen bàyyi seen YouTube yi nga xamante ni ñooy yëngu ci làmb. Tey nag mbokk yi, ñu ngi fii ci Pikine, fi nga xamante ni mooy Café Gan, fekk fi suñu benn papa, macha Allah, ñu koy wax Père Bourkhane, di pa boo xam ne macha Allah marqué na empreinte am ci làmb, def ci làmb loo xam ni yaakaar naa ni làmb reconnaître na ko. Tey moom lañ fekk si fii si Pikine, fas yéene waxtaan ak moom. Ku ne gis na ci liñ gën diggante ki nga xamante ni mooy Balla Gaye 2 ak Boy Niang ak taxawaay bu mu ci amoon. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci loolu ak yeneen yi nga xamante ni mu ngi fi biir Pikine. Bu ko defee ñu bàyyi suñu papa mu nuyoo, ñu dugg ak moom ci waxtaan bi. Maa ngi ci ànd ak nag sama jigéen Ami Collé, borom la puissance. Père, nuyu naa la, siyaar la.
Ñu ngi leen di fay. Onze bi kalimaati laay taamaati min sharri maa xalaq. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Baay Laay Seydi, ñu ngi nuyu internet yëpp, jiital la naar, jiital la ci nuyoo bi, di nuyu Ami Collé ak seen caméraman yi. Fii ñu taxaw nag mooy café gi. Ay supporteru Pikinois yëpp sax laay wax, plus précisément Eumeu Sène, Boy Niang. Gis nga ko fii la dëkkoon ci ginnaaw bu nu mu amee kër dem ñu bi pépinière. Ama Baldé nga dëkk à côté. Mais ñu ngi nuyu Pikinois yëpp ci mobilisation bi nga xam ne def nañ ko ci combat bi passé. Waaye di nuyu sama mbokku manager yi, di nuyu mbër yi, di nuyu entraîneurs yi, di nuyu amateurs yi, di nuyu le CNG ak sunu ministère tutelle. Waaye di nuyu les anciens élèves de l'école 2 nga xam ni maak ñoom ñoo bokk benn association des anciens élèves. Di nuyu aussi la classe 71 3 bi nga xamante ni ñooñu maak ñoom ñoo nekk na woon quartier, ñu def lu bëree bëri ci combat bi, ci jàppale ma ci, parce que combat bi combat bu amoon solo la ci man. Ah, kon nag il faut ñu wax alhamdulilah rabbil alamin bi nga xamee ne Yàlla may nañu ci ndam, waaw.
Macha Allah, nuyoo bi am na solo. Père, ngeen doon daje ki nga xamante ni mooy Balla Gaye 2. Wàccaay metti woon na.
Waaw, metti woon na parce que yàgg nañ maa laaj ni ma est-ce que bëreeg Balla Gaye yomb na? Man toujours dama doon répondre yombul, parce que li mu laaj il faut nga def ko ci pour mu mën a yomb, mais soo ci yeggulee munoo ko yombal. Te damay wax ni c'est par un entraînement intensif que le meilleur gagne. Alors loolu dal nañ ci combat bi. Wax naa ne Boy Niang à chaque fois suñ koy indi ci làmb, dañuy indi Boy Niang bu ëpp bi fa mujjoon. Suñu xoolee depuis Lac de Guiers, xool Tapha Tine, alors état bi mu indi ñëpp nangu ni Boy Niang indi na état. Alors loolu nag liggéey bu mag a mag la. Ñu ciy profité di gërëm staff bi yëpp, staff technique beeg ñëpp ñoo xamante ni ñu ngi nekk école de lutte Boy Niang, muy papaam, ñoom Cheikh Ndiaye, ñoom Maysa, ñoom Lune ak Ron, ñëpp ñi nga xam ne daal ci préparation bi def nañ ci, dépensé nañ ci ay énergie yu mag. Moo mbër mi aussi nangu, parce que ku mën a toog presque 4 à 5 mois yoo xam ni nekkook sa yaay, nekkook sa papa, nekkook sa soxna, nekkook sa doom, ak foo mën a nekk ak loo fa am neexul. Li neexoon mooy nga nekk ak ñoom. Kon après un travail colossal ci la ñu amee résultat bi nga xam ne mooy résultat bu positif, muy daan Balla Gaye.
Mais père, dañ leen a dégg ngeen ne daan Balla Gaye moo leen gënal doon roi des arènes. Ngeen indi woon slogan boobu, Boy Niang répété ko. Ma dajawaat ak yow, nga ne ma làmb ji sama làmb la. Pourquoi ngeen choisiroon daan Balla Gaye gënal leen roi des arènes?
Waa, xam nga bu yàgg la ñu bëggoon bëreeg Balla Gaye. Balla Gaye moo ñu jox yoon. Il faut ngeen bëreeg diw balaa ngeen di yegsi ci ñun.
Waaw.
Ñu dem lim ñu waxoon, ñu tegu ci yoon woowu. Bi ñu tolloo ci bëreeg Sa Thiès, moom ci boppam moo ne suñ ma joxoon avance su Sa Thiès tey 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 ma yóbbaale ko.
Moom Boy Niang.
Moom non bon, moom Balla Gaye.
Moom Balla Gaye.
Fekk Sa Thiès moo bëre ba daan. Mu ne suñ ko joxoon tey jii avance su Boy Niang, moom mu jël ko, mais waxu ko pour boppam, mais pour que Sa Thiès bëreeg moom. Am na promoteur yoo xam ni dañoo toogoon ne dañ koy tëgg, ma leen mun leen koo tëgg parce que prix ñu ma doon fay doon prix bu ñu war a bëree combat boobu.
Combat boobu bi ñu koy bëgg boobu temps ay 3 millions lañ leen doon fay. Pape Abdou Fall bëgg na ko fi, sëñ Modou Niang bëgg na ko fi, keneen ak keneen bëgg na ko fi. Mais cachet bi ñuy fay du woon cachet boo xam ne ñaari mbër yi war nañ koo bëre. Mais bi ñu demee ba nga xam ne egg nañu 50 millions jëm kaw, foofu laa accepté nangu combat boobu ñu war koo bëre. Ñu ciy gërëm bu baax nag Balla Gaye parce que moo ñu may opportunité boobu. Su dul woon moom kon duñu yegg si foofu. Ñu dem, Yàlla dogal ñu daan Sa Thiès. Bëgg a bëreeg moom, mu ne du ma bëreeg yéen. Mu dem ba si biir mu nanguwaat a bëreeg ñun. Problème de communication tax mu ñëw toog ni bëreetuma ak yéen. Tey jii Non, dafa amoon nit koo xam ne dafa ñëw wax dara ci Sa Thiès.
Communication bi ci nan la, naka la demee woon?
Moom mu woo Wasaare wala benn chaîne kii Guédiawaye Info, woo leen ni leen bëreetuma ak Balla Gaye, bëreetuma ak Boy Niang. Alors ñu toogaat di xaar. Ñuy profité nag di félicité bu baax Gaston Production bi nga xam ni moo am initiative bi, ñëw utal ko quatre combats. Ci biir combat yooyu ñu choisir ci Boy Niang, mu accepté ko. Moo tax ñun sunu victoire bi dañ koy savourer, kontaan ci lool, mais di ñaanal aussi Balla Gaye mu wér, am ay xéewal yu bari te barkeel. Xam nga nit sa wërsëg nekku rek ci làmb. Làmb nag ouverture la, mais am na yeneen ak yeneen yoo xam ne investir na ko. Soo koy ñaanal da nga koy ñaanal loo xam ne c'est général, yëppam dox. Waaw, parce que làmb rek nekku fi. Ñu gërëm ci bu baax aussi Gaston Production, ndax ils ont gagné le pari de l'organisation. Organisation bi kenn ku nekk gis na ko. Amoon na sax ay esprit destructeur ñoo xam dañoo jógoon pour yàq làmb ji.
Pour yàq làmbu Balla Gaye Boy Niang.
Waaw.
Ci nu mel nan?
Makan dafa dem joxe point de vente yi. Jolof Chicken bu Guédiawaye, EDK bu Pikine, immeuble Scorpion, nit ñi commencé daw di jëndi billet yi. Am ñoo xam ne dañuy xëy xëy rek benn jour daal ni combat bi du am parce que Boy Niang dafa feebar. Ñu toogaat quelques jours, ñu ne combat bi du am parce que Balla Gaye ndiggam day metti. Ñu toogaat quelques jours, ñu ne Gaston dafa feebar gravement, ma nga France, nangam nangam. Nit ñi commencé, man dañ ma daan woo sax di ma wax ne ñun mënuñoo jël ay 15 000 ak i 25 000 ak 100 000 di ko jënde ay billets yoo xam ne làmb ji du am. Ma leen làmb ji dina am. Soo gisee mobilu face à face bi, quatrième face à face.
Bi nga xamante ne Boy Niang ñëwul.
Bi nga xam ne Boy Niang ñëwul.
Looloo ko waraloon.
Li ko waraloon pour relancer waat encore làmb ji. Nit ñi xam ne ñaari mbëri dara jotu leen. Ay Yàlla dimbale ñu ci suturaal ñu ba nit ñi comprendre loolu. Gis nga làmb ji keroog nu mu mel. 22 000 places mooy stade, mais la fa nekk ëpp na 22 000. Kon santaat Yàlla bu baax.
Mais absence Boy Niang ci biir face à face boobu.
Waaw.
Mais gis nañ la yow keroog Père Bourkhane nga teew, mais ci sa ñun li ñu gis, dafa mel ni keroog da ngaa jàppoon ne Boy Niang day ñëw, parce que yow xaar nga ko, gis nañ fa kàññi, dem nga ba ne xale yi bu ñu karee Boy Niang mu ngi ñëw, bu ñu karee après ñun gisuñu Boy Niang.
Waaw. Non, Boy Niang da doon ñëw, mais fi mu jógee moo sori. Alors waa Guédiawaye ñoom dañoo lancé tamit seen ultimatum ne suñu Balla Gaye waxee ba pare te gisuñu Boy Niang mooy dañuy dem seen yoon. Alors que Boy Niang keroog bu muy def face à face am TFM cosaan mook Tapha Tine, yàq nañ fa ñetti otoom, blessé ay nit, mais terewul prestation ba def na ko ba mu jeex tàkk mu ñibbisi.
Waaw.
Mais comme ñële ñoom tamit tooguñu, ah kenn du leen téye ci seen droit la ñu nekk. Comme seen adversaire ñëwul, dañuy dem seen yoon. Boy Niang aussi bi mooy woo ni ma ñu ngi génn, ñu ngi dugg si Dakar. Boobu temps ñoom Balla Gaye dem nañu, kon amatul sens pour ñoom ñuy ñëwaat. Mais xam nga li amoon solo ci face à face boobu moo doon relancer waat le combat ba nit ñi xam ni ñaari mbër yi dara jotu leen. Moo waral nag làmb ji fees fees bu mu fees, parce que su dul woon loolu ñu def noonu, kon am na ñu bari ñoo xam ne dañuy wax ne duñu jënd seen billet di ko yàq.
Mais ñi ñëw ci jour combat bi, Ngeen ñëw ci stade bi, fekk stade bi ni mu mel noonu, macha Allah. Boy Niang dugg si, Balla Gaye 2 dugg si. Ba ngeen gisee Balla Gaye 2, staff Boy Niang bi, lan leen yëg foofu ci jour combat bi?
Gis nga, staffu Boy Niang am nañu loo xam ni dafa nekk ci ñun. Bu ñëwee danañu xool adversaire bi, mais ñun potentiel bi ñu am moom la ñuy gën a xool que adversaire bi.
Adversaire bi ngeen am ci jour.
Waaw, xam nga tey jii su fekkee ni yow lépp adversaire bi ngay xool, li nga doon liggéey fan la jëm, il faut nga gën a yokk say mbir ci li nga indi yow. Du tere sax ngay xool sama adversaire, waaye mais da ngay gën a gëm yow li nga indi. Ñun sunu slogan mooy à chaque fois suñuy indi Boy Niang ci benn benn làmb, mu am lu ëpp li mu yoroon. Ku xool carrière Boy Niang fi mu jaar yëpp, doo ñëw mukk dugal Boy Niang nga jéppi ko ci entraînement wala état de forme bam baaxul wala nangam nangam. Keroog bi mu ñëwee si làmb ji, képp koo xamante ni, waxuma sax ku faral Boy Niang kese, mais ku ñëwoon ci làmb ji rek xam nga ne Boy Niang état bi mu indi état bu favorable la pour gagner ce combat. Léegi li la doon dese mooy xool est-ce que dañ ko concrétiser. Alors Balla Gaye, man na ànduma ak ñi nga xam ne dañuy wax ni indiwul forme, parce que état bi mu indi moo gën bi mu yoroon ci Gris Bordeaux.
Surtout.
Mu yor tànk yoo xam ne tànk yu baax la, mais li mu indi amul temps wu élaborer ko, parce que en moins de 2 minutes ci la daanu. Su fekkoon làmb dafa duré woon jëm ay 3 minutes, 4 minutes, kon di nga gis lu bari loo xam ne xam nga ni lii Balla Gaye indaale na ko.
Mais keroog Balla Gaye ak ni mu mel ci bëre, li mu def ci làmb.
Waaw.
Fi mu egg Boy Niang, jël tànk Boy Niang. Balla Gaye ku mu fa musaan egg wala mu egg la fu gën a jege foofu sax dala daan daan. Keroog mu jël tànk Boy Niang te mënu koo daan Balla Gaye.
Nit day changer naar, nit day changer, morphologie am day changer. Delluwaat ginnaaw nga seetaan Balla Gaye Ousmane Diop, Balla Gaye Issa Pouye, bind bi mu yoroon, état bi mu yoroon, soo ko bëggee juger ci tey du compter. Dama doon wax fii Bombardier mu daanu contre Eumeu Sène, ñu naan noonu kii jeexal na. Man leen am na ay combat yu mu def, yu mu war a def MMA, di ngeen xool ba xam ndax jeexal na wala jeexalul. Mais exploit yi mu def ci MMA ak ni MMA dangereux day war na ba léegi am na lu ne ci moom. Ba Eumeu Sène la daan taxul nga yaanaa ni.
Balla Gaye kon am na leneen lu mën a prouver waat ci làmb.
Ñun dañoo jàng ba xam ni nit ki bu fekkee ne sa buste nekkul en proportion ak sa tànk, doo am équilibre bi ci war. Balla Gaye du kuy faral di daw di ramasser ay tànk.
Waaw, te dafa mel ni Boy Niang da koo jox tànk bi.
Dafa jël coup jege tànk bi, jël tànk ba, mais du loo xam ne loolu la jëloon comme décision. Balla Gaye toujours day xaar, day xeex, xaar ñu songi ko. Mën na la tëru, yaa ngi dégg, mais départ doo gis mukk benn combat Balla Gaye boo xam ne dafa départ rek daw di songi. Dafa ñëw créer xeex, jël si coup, wàcc dem jëli ko. Boy Niang aussi am équilibre ak il est bien bâti physiquement, moo ko may mu lem tànkam, dóor tànk bi, pédale tey ci géeñu gi ci par derrière, fàq ko, mu bàyyi fi mu jàppoon dem sampil ay loxoom. Loolu est-ce que war nañ ko cee juger ci amoo forme?
Non.
Ku mu mënoon doon, yaa ngi dégg, noonu rek nga mën a demee. Léegi bu mu demee bay fitti, Boy Niang da ko bàyyi ba mu jóg, mu doog ko mbaar ak pa ak poids. Loolu soo ci daanoo da nga xam ne da nga war a daanu.
Mais Père Bourkhane, dama gis Boy Niang, dama dem ci open press am, ma fekk la fa Père Bourkhane, ngeen fekk fa ak ménagère Ama Baldé, fekk fa ñoom Pape Diop Boston, ñoom yéen ñëpp ngeen nekk fa.
Waaw. Waaw. Waaw.
Est-ce que manquement boobu amul ci Balla Gaye? Balla Gaye boo gisee staffam tey, ay booy rek lay àndal tey. Est-ce que manquement boobu joué wul? Te ko xam ne Père Bourkhane, xam Pape Diop Boston Pikine, xam Eumeu Sène, xam ne ñooñu ñooy làmb tey, dañoo téye làmb nii. Ñooñu mën nañ laa définiral dara ci làmb, mais Balla Gaye moment bi amatul kenn koo xam ne mu ngi koy topp ci làmb muy mag. Est-ce que loolu du manquement ci moom aussi?
Waaw, xam nga ñoom boo duggee ci seen organisation rek day am lu muy yàq.
Waaw.
Mais xam naa ni moom ñii mu àndal nii ñoom la àndaloon bi muy daan Bi muy daan Gris Bordeaux. Alors kon wax ni ànd ba baaxul wala lu mel noonu day am lu muy def. Mais dama laa waxoon ne la combat bii sama combat la.
Sa combat la, da nga ma ko
Nga ne ma est-ce que père li ngay wax ni du ay risque? Est-ce que loolu garaawul? Man la garaawul.
Nga ne ma ne la est-ce que du risque?
Waaw.
Nga ne ma du risque.
Waaw, parce que man su ma àndee ak mbër ci bi mu nekk gulee dara, ñu ñëw ba tollu ci bëri jeeg Balla Gaye, ndax Balla Gaye nag képp kuy takk ngemb boo sañoon bëreeg moom. Mu nekk mbër moo xam ne palmarès bu riche la, macha Allah, am titre bu toll ni roi des arènes. Soo demee ba war a bëreeg moom, soo parewul dëgg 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 dëgg, doo ko daan. Soo xoolee Balla Gaye, ñetti mbër ñoo ko daan, muy Eumeu Sène, di Bombardier, di Boy Niang. Te ñaata combat la bëre? Alors kon kooku ndaanaan mënu ko weesu.
Mais père, ba tey ñëwaatoo ci sama question bi de.
Waaw.
Balla Gaye manquement mag am na ci moom, même bien vrai que ci Gris Bordeaux. Mais moom dëggaloon na boppam ci contre Bombardier. Bi mu toogee face dafa ne am na lu manqué ci moom, ndax papam ba muy dund, ba ko Bombardier daanee, dafa ne li amoon ci contre Bombardier kon du am.
Waaw, xam nga tey ji moom am na ñoo xam ne bi mu leen daan seen papa dafa dee, am na ci seen compagnon yi ñoo xam dañoo dee. Loolu du alibi. Li ne ci moom, bu bëggee liggéey dina ko liggéey, parce que fi mu ne nii, qu'on le veuille ou pas, ci portable la dese. Yàlla du la may lépp. Nga am reñ mi nga def yëpp ba pare muy kon ne ba kañ day am bés boo xam ne nag loolu dootul ñëwati. Buñ ko jiiñ ay mag, buñ ko jiiñ kenn. Dafa am yoo xam ne Ami Collé, ñun suñu langage day jéggi foofu. Am na ay nit yu ne ci ginnaawam ñoo xam ne da leen a naw, ñu tey encadré ko ba mu investir, def yenn investissement yoo xamee ne tey jii dem na ba amatul lenn lu muy pertat. Des na ko moom ak Eumeu Sène, am na yeneen i combat sax peut-être bu fekkee ni bàyyiwul yu mën a bëri ji. Kon bëri na, yeggul ci fi mu war a bëree ñu daan ko. Man loolu laa gis.
Mais père, ñu ñëw ci jour làmb ji.
Waaw.
Ñu gis Boy Niang ne ci stade bi, am ay nit yoo xamante ni ñu ngi ci beneen écurie wala ñu ngi ci beneen gox, ñëw di ko jàppale. Ku ci mel ni Reug Reug, gis nañ ko mu ñëw soutenir ki nga xamante ni mooy Boy Niang. Diggante Reug Reug ak Boy Niang.
Waaw, xam nga Reug Reug moom dafa ñëwoon face à face la doon ñëw moom ak Sa Thiès. Mais bu fekkee ni relation bi nga xam ne am na ko ak Boy Niang, ndax moom presque soo xoolee mosuma dégg mu xalaat lenn loo xam ne pour ay bëreeg Boy Niang wala yu mel noonu. Déjà ñoom Coly Faye ñoo ñuy àndal ak yu mel noonu, day am esprit boo xam ni esprit de solidarité la, parce que diggante Thiaroye ak Pikine daanaka benn la, ndax ci même département bi la.
Parce que ñëpp a ngi naan 200 %, 200 % Pikine bi.
Waaw.
Jàmm gën dañ cee wàll si bokk ci.
Waaw, xam nga Boy Niang ak Siteu moom, Boy Niang ak Siteu laay wax. Ñoom Yàlla moo leen boole parce que dañoo bokk benn koñ. Maamu Boy Niang fi mu am kër ak fi Siteu dëkk benn la.
Kon Boy Niang ak Siteu lamb boolewu leen.
Mukk.
Ak Reug Reug.
Reug Reug tamit loolu laa jàpp man, parce que moom waxagul ni du bëreeg moom. Yaa ngi dégg? Waaye li muy doxal moom da ngay jàpp ni ñoom du ñu bëre.
Mais Reug Reug da cee fës bi mu ñëwee dafa continuer ci Boy Niang.
Waaw.
Wàññeeku. Dem nañ ba ne Reug Reug gàllaaj bi mu doon suul ci stade bi di ko def. Ba tax démb CNG convoqué ko. Pour Balla Gaye la woon, Boy Niang la doon jàppale si.
Non, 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 non.
Am na ñu ne sax jox na Boy Niang biteel.
Non, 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 non. Man dama lay wax lu leer. Mbër yi dañu man mii di manager ñàkk naa lu ne ci combat am tey gisul, yoruma fas, yoruma butéel di ko jox. Billahi wallahi wa taala.
Mais Reug Reug dafa dugg Flagramment ci biir enceinte bi, policiers yi téye ko mu forcé.
Waaw, parce que dafa am combat te dafa war a bëri si foofu lay bëree. Mais pour yëkkati galaaj di ko jox Boy Niang, ku la ko ku na kenn wan ma benn film wala dara yuy wane ni Reug Reug jël na butéel jox ko Boy Niang. La mu suul foofu ñoom kii waa kër Balla Gaye avant combat, lan la ñu suulul ci stade bi?
Yow toujours yaa ngi stade.
Mais Père Bourkhane, yow bi nga ñëwee da ngay yow gis naa la nga jiitu.
Waaw.
Dugg waa sa waa kër yi dem di sulli ji gàllaaj yi. Te dañoo dem directement au bii fi Balla Gaye dugaloon.
Non. Man sulliwu ma de.
Sulli woo.
Waaw.
Mais xale ñu ci mel ni ñoom macha allah.
Waaw, loolu am na.
Waaw.
Parce que ñoom ñoo jiitu ci stade bi di suul seeni suul, mais am na ñeneen ñu leen fa toogaloon di leen wax ne fii ak fii dañ faa suul. Mais ñoom avant làmb ji ñaata yoon lañ ñëw ci biir stade bi di fa suul si? Reug Reug tamit c'est la même chose. Moom dafa ñëw, occasion la pour mu ñëw ci biir stade bi, muy indaale lu mu suul foofu ci biir stade bi. Xam nga man mënu ma nangu arbitre sax nee na ma ñii am nañ droit suul mais amu leen droit sulli ko, bu ngeen ñëwee da ngeen war a suul kese. Est-ce que prestation appréciation boobu arbitre war na ko wax?
Non, kan moo ko ci wax ci arbitre?
Non, du ma wax turam de, mais moom su ma dégloo xam na lool, xam na ni maak ak moom waxante nañu lool.
Ah.
Waaw, parce que su ma waxee lii day mel ni dama koy weer, mais moom wax na ma ne sa gars yi waruñoo ñëw di sulli li nga xam ne loolu la fi mbër mi suul, dañoo war a ñëw suul comme moom.
Mais gis nañ Bombardier Balla Gaye.
Waaw.
Balla Gaye bi mu ñëwee suul.
Waaw.
Bombardier mu duggee dafa jubal ci gàllaaj directement Balla Gaye sulli.
Sulli, mais loolu làmb la.
Sulli yëpp benn benn.
Loolu yoonu arbitre newu ci, yoonu CNG newu ci. Tant que xeex amul, waxuñu la nga xëpp nit dara, amuloo ci droit. Yaa ngi dégg? Mais ñëw suul mu sulli, kooku yoonu kenn nekku ci. Parce que ci làmb lañ ne, ou bien nañu génne mystique ci làmb, nit ñi ñëw bëri si noonu. Man la ma leen proposé woon, bu ñu ko defoon loolu lépp du fa am. Kenn ku ne sa cummikaay ngay jógee, tuuroo fa lu la neex, takk fa lu la neex, suñ la wooyee dàll sax du dugg.
Daal dugg.
Waaw.
Mais père, lamb ji tam jàll. Coow lu bëri juddu. Boo duggee Géejawaay foo dugg ñu ne la Yaxya Jóob Yékini, Yékini am Yékini indi Yékini dafa jàpp ci combat bi digganteem ak Balla Gaye bañ bëree ba léegi, diggante Boy Niang ak Yékini, est-ce que ñu ngi doon déggante ci combat bi wala la moo nekk seen diggante ñoom ñaar?
Xam nga am na ay relation yoo xam ne mën naa bañ a yegg si ci ñun, parce que am na ay nit yoo xam ni dañoo jege Boy Niang ba pare dëkk Joal.
Ah.
Am na ñoo xam ne dañoo jege Boy Niang ba pare dëkk Joal.
Ci làmb ji.
Waaw. Waxuma sax ci làmb ji, yaa ngi dégg? Làmb yu bari am na ay mbëru Joal yu dëkk yu nekk école de lutte ba.
Mais kon dafa mel ni gars yi li ñuy wax mu ngi répété wu.
Waaw.
Ndax dégg naa ñu ne ki ngemb Boy Niang ñoojoor la dëkk.
Waaye yow ñaata yoon nga dégg?
Ñoojoor la ngemboo la Boy Niang ngemb.
Non, xaaral rek, ñaata yoon? Waxuma ñoojoor la ngemboo de.
Te daanaka ci ili ci 31 ili la.
Xaaral rek mu wax la, waxuma la fu mu ngemboo, mais dama ni ñaata yoon nga toog Boy Niang di gërëm Île des Saloum, di lim dëkk yi.
Mais diggante Yékini ak Boy Niang.
Te loolu ba mu ko dalee def laa la wax, booba tolluwul fii mu toll nii. Non, man damaa bëgg lépp lu ma wax nañ jël archive. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Boy Niang ba mu dalee lim île yi di leen gërëm, loolu yàgg na. Kon du ñu ñëw ba tey mu daan Balla Gaye rek ñu naan diwa ko jàppale wala nangam ak nangam. Mais man gis naa ay galaaj yoo xam ne Bombardier indi na ko ci làmb, te tey ji gis naa kii yor ko, Balla Gaye yor ko.
Balla Gaye.
Est-ce que loolu tax ñuy xalaat naan Bombardier ko jàppale?
Mais booba Boy Niang seen dernière face à face tudd na ci Bombardier. Waa kër Boy Niang am na ñoo xam ne tey defoon nañ ay vidéo ci TikTok ne nañ ci génnee Bombardier, ndax Boy Niang tamit gërëm na ci Bombardier ci dernière face à face am.
Waaw.
Wax ci Bombardier.
Waaw.
Ça veut dire que Bombardier ak Yékini dañoo jàpp ci combat.
Dañoo non, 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 man mënuma comprendre. Déggoo li ma la wax. Man gis naa ay galaaj yoo xam ne Bombardier da ko doon indi. Barki démb Balla Gaye ko indi.
Mais sëriñu Bombardier mooy jàppale léegi Balla Gaye.
Waaw, mais léegi nag loolu ñun bu ñu dugg ci yooyu, ñun bu ñu dugg diw moo jàppale diw wala diw moo jàppale diw.
Mais tey Géejawaay yëpp duut nañ baaraamu tuuma ki nga xam ne mooy Yaxya Jóob Yékini.
Waaw, mais ñoom dañuy tooñ yàq dañuy.
Tey gis nañ sortie de Fils de Balla, ndigal def na ci ki nga xam ne làmbaloog xaw ma def na ci sortie.
Waaw, waaw. Dama ne ñooñu
Nee na na leen Yékini baal ndax na leen jéggal parce que lépp lu Balla Gaye lu muy jànkonteel tey Yékini moo ko ko teg.
Ne leen jéggal.
Fils de Balla mu ne Yékini moom moo leen wax ne leen même bu làmb ji jeexee jàmm du am seen digganteeg moom, comme kon Yékini moo leen ko moo jàpp ci kaw.
léegi damay wax rek benn affaire. Man ñoom ñiy wax nii yëpp Balla Gaye moom doo dégg mukk ñu ne Balla Gaye ko wax. Balla Gaye nit la koo xam ni ku sain d'esprit la.
Noble la. Li waral moom rakkam daan ko, mu dem ba ci plateau ba fekk ko fa, saafonteeg moom, te waxul dara loo xam ne ñaaw na. Ñeneen naan kii dafa feebar, moom déclaré wul feebar. Ñii daan diwoo ko jàppaleeg nangam sangam. Balla Gaye daal, c'est une personne boo xam ni lépp lu mu am rek mérité na ko, parce que noonu la dundee carrière am ba mu jeex tàkk. Daan ak daanu la yemale. Am na palmarès bu riche, yaa ngi dégg, am na titre boo xam ne moom la ñëpp di tiitaroo. Ba pare def na ay investissement yu mag. Ñi nga xam ne nag ñoo nekk di wax seen wax yooyu, ñooñu nañ dem ñu toog ñu jéem a def carrière comme moom. Gis nga, nekk di waxal Balla Gaye loo xam ne Balla Gaye wax loowu la ko, loolu da ngay yàqal sa bopp rek. La preuve, il paraît que sax voyagé na, yaa nga dégg. Kooku moom am na leneen lu mu tal loolu nekk fii di wax ay yoo xam ne amul.
Mais kon dernière face à face du am.
Dernier face à face.
Waaw.
Lu tax doom?
Ah, da ngeen ne Balla Gaye kii la.
Dama ko dégg, dama ko dégg, mais même bu fekkee ni par exemple waxtaan na ak promoteur bi ba moom mu mën a toog, mais dañuy wax Boy Niang mu ñëw.
Macha Allah, père, loolu am na solo.
Waaw.
Le premier, macha Allah, dugg nañ ci ak jàmm, génn ci ak alhamdulilah rabbil alamin, mais ñu jëm.